Waa Mbaam TV, Aïssatou Diop Fall di patron wu mbaam yi, kaay leen fii déglu. Nangu naa ngeen corriger nit, mais boo leen di corriger nit, day fekk yéen li ngeen di corriger ngeen xam ko ba pare. Adama Fall, yow da nga ne président Diomaye déggul français.
Naby
Ba pare xamul histoire, ba pare nga koy wax avec un ton ironie. Ci li gën a garaaw laay wax. Da nga ne en 1944, ci affaire Thiaroye bi muy am booba, colonisation amagul, parce que 34 ans après la colonisation am. Yaa mën a duul. En 1884, 1885, année boobu dafa amoon conférence de Berlin. Ci la Européens yi doon waxtaan ci affaire colonisation bi. Ku ci nekk di wax ban dëkk Afrique nga bëgg jël, ban dëkk ngay occupé. 1800 laa wax de. En 1919 ci la ñu mettre en place la colonisation. Kon boo nee en 1944 colonisation amagul woon, da ngay fen. En 1944 boobu noonu bi ñu reyee suñuy maam yi ca Caaroy, booba colonisation bi mu ngi toujours en place. En 1848, 1800 laa wax, ci la France abolir l'esclavage ci colonie yi. Te après l'esclavage, colonisation bi moo ci topp. Kon yow boo nee en 1944 colonisation amagul woon, da ngay fen. Demal nga jàngiwaat wala nga dem gëstu ji. Xamuleen nekk ci télé yi di duula ka dajale. Ñu dem ci deuxième bi. Da nga ne le mot esclavagisé bi Diomaye Faye wax, C'est pas un mot français.
Naby Vision.
C'est pas un mot français reconnu officiellement. Mais dafa bokk ci famille esclave, esclavagé, esclavagisme, esclavagiste. Ñoo bokk même famille, même si c'est pas reconnu officiellement par la langue française. Ndagam Emmanuel Macron mais nga xam ne France ko nampal mooy utiliser des mots qui n'existent pas officiellement. Te loolu du Emmanuel Macron kese, du président Diomaye kese. Joe Biden sax day utiliser des mots yoo xamante ne existé wul ci seen langue officiellement. Li nga xamul nag mooy langue day évoluer. Comme olof bi ngay wax bokkul ak olof bi suñu maam yi daan wax. Français yi daa Senghor daan wax ak suñuy maamaati maamaat bokkul ak français yi ñuy wax nii. Donte am na parole yoo xam ne ñoo ko nuroo, mais génération bi dafa am yu ay mots yoo xamante ne daf ko tëggaat. Sa patron boobu kenn mësu koo dégg mu commencé wax mot français jeexalee point, mësta am. Yow mii bi ngay critiquer président Diomaye di wax nii, am na ay mots yu bari yoo xamante ne buñ ko demee rechercher, ça n'existe pas officiellement. Alors fermez votre gueule et allez à l'école. Amu leen cottu xonam nekk ci internet bi ki duula ko dajale. Li leen di yoot nag, boo leen ko xamoon di ngeen bàyyi li ngeen di yoot yéen.
Naby Vision.
Ndax seen plateau bi, Yàlla dina leen ci mës a nattu ngeen wax loo xamante ne ci la seen gémmiñ di tëjoo rab. Ki ma gën a yërëm Sénégal mooy ndaw si, ndax dafa nekk ci souffrance bu métti. Tontu la nag, duma ne li nga wax ci Ousmane Sonko du lii, lii la, lii la, lii la, déedéet. Dama lay ñaanal Yàlla may la xolub muñ. Te li ma ci gën a neex mooy sa souffrance dina gën a intense, gën a metti, gën a yàgg. Yow yaay nga, yow doo référence. Jeeg bu perte bi, amoo benn classe. Une petite dame vulgaire boo xamante ne jomm na wax lu baax. Lu baax saxale seexlu, waaye nag seen souffrance dina yàgg. 50 ans de souffrance. Gis nga arme yi ngeen yore nii muy seen làmmiñ yi wër di wax, yéen a koy teg ndànk te kenn du leen ko wax. Arme yii léegi ngeen déposé ko jàll ci leneen. Waaye nag ku say rootukaay tëju, bu la neexee xataraayu. Xataraayu gi, c'est parce que convention yëpp la ñu annulé. Millions yi ñu leen daan jox gratuitement ne furaas. Dama yërëm sa xol bi ndax xam naa ne dara desetu ci ndax en yore sa nawle muy sa wujj ci réew mi, nga perte, ñàkk classe, nekk ci télé yi xataraayu. Yow amoo sa jom. Li nga tudd Aïssatou rekk ma metti.
Seet tet tet la waykat boo xoon day, maa ngi koy bëgg, maa ngi koy doog a gëm nag. Waykat bi nee na am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xaru, nee na am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xaru de, waaye ndaw si di ci la bokk.
Naby Vision.
Seet tet tet ndaw si jalousie moo ko sonal ndeysaan. Xol bi day tàng rek. Amul programme, amul programme. Xaw ma télé la yor, xaw ma lu mu yor nii, mais amul sax programme ndeysaan. Seet tet, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Xol bi day tàng rek. Te moom dama déggoon ci ay kàddoom sax mu ne woon bis bu Ousmane Sonko gañee maanaam assemblée bi, moom day gàddaay. Lu muy xaar? Gàddaay goo sax suñ sempee sa micro yooyu ngay gàddaay goo, da nga gàddaay de. Sam jaayum ndox de weesoogut yow, sam jaayum ndox de weesoogut.
Bu ñu sempee sa micro yi da nga seet leen loo defi. Yaakaar ne dangay ne foofu sa ruq boobu di kàcc rek, di dajale, di fenal gor yu baax yi. Loolu jóge na fi. Jub, jubal, jubbante rek. Waaw, jub, jubal, jubbante. Sa njaayam ndox taxaw na de yow.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Sama mbokki patriotes yi, maa ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax, di am mbégte ak kontante
Naby Vision.
ci dajewaat ak yéen ak ci discours suñu président de la République Bassirou Diomaye Faye. Tey képp koo xam ne kii sénégalais nga te ngay noyyee Sénégal te benn intérêt lalu ko, tey am nga mbégte. May jaajëfal ñépp, ndax tey boo doon compter sénégalais yi kontaan ëpp na li voté, ndaxte am na ci ñoo xam ne ñi amuñu ay carte d'identité te bëgg nañ ci discours bi. Am na ñoo xam ne ñiy voté wuñu te bëgg nañ ci discours bi. May wax nag naam yeewu ngeen, yeewu woon ngeen, waaye tey ngeen gara gën a war a mën a yeewu. Am na ci ñoo xam ne ñii dagaan baatu askan wi pour seen intérêt personnel dong moo leen ñor. Sénégal ñoru leen, barke alxuraanul karim. Fii la ñuy wax bay jooy, lépp lu ñuy wax ay waxi naxasa xandang la, li ñuy wax lépp du dëgg, ay kàcc kese la. Fii la ñuy taxaw di wax
Naby Vision.
naan Sénégal moo ñu ñor, Sénégal lañ bëgg, Sénégal lañ def nii, amuñu beneen nationalité, ay feni kese. Ndax tépp koo xam ne kii tey sentir nga deretu sénégalais di daw ci sa yaram, discours Diomaye Faye bi, le président de la République, ba mu ko defee ba pare, waroon ngaa génn sargal ko, waroon ngaa génn wane sa mbégte. Waaye ban opposant nga gis? Ñi fi doon jaay radical ak ñi fi, du ma tudd kenn, du ma tudd kenn ci samay vidéo, c'est très rare may wax di tudd kenn, waaye damay ramasser rek. Ñi fi nekkoon naan nii lañ mel ak fële lañ jëm ak nii la ñuy def ak ne lañ déggoo ci kenn. Borom tegu vélo yi, seen bopp yi tegu vélo yeeg borom bopp yi nga xam ne comme xeexu xooxu sump yi, tout ça, ñoom ñépp déggoo ci kenn. Waaye lii day wane ne rek ne fi ngeen sànni seen carte, ki ngeen jox majorité pour mu mën a doxal réew mi, mérito na ko te kenn du moom. Kooku dong a jara sànnil carte. Ñi fi daje woon ñépp dafa mel ne dañ leen a yónni woon, te seen ñi leen yónni nag dafa mel ne fii la ñu nekk, xam nañu leen. Kon xàmmee ngeen, mën ngeen a ràññee. Am na ay échéance yu fiy ñëwaat. Gis ngeen ñii ñu fi teg, ñii ñooy defar Sénégal.
Naby Vision.
Ñii ngeen sànnil seeni carte ba am ci ñoom yaakaar, yàlla bu yaakaar tas, ndax xam naa ne ñii ñooy defar Sénégal. Ñi ci des ay góor yi watal banque kese laa fi gis. Jaa ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.